رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillahi wa man wala. Mbokk yi, ñu leen di nuyuwaat, leen ziar ci daara ji nga xam ne mooy Haqiqa TV, di àndaat ak yéen rek ci jotaay bi nga xam ne moom lañu fasante woon ak yéen ci koor bi, muy jotaayu nettali tafsir yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon tafsir alquran. Te ñu nekk nag ci weeru alquran, kon loolu dina yàlla lool. Waaw, démb nag ñu nekkoon ci suratul Baqara ca bopp ba, tàmbali ci saar wi ni ko sëriñ bi firee ne noonu la ko suñ boroom firile, ak alif lam mim, xuruf yooyu nga xam ne ñu bari dañ cee gàgg. Suñ boroom, sëriñ bi nee na suñ boroom a ko firil ñaari firil. Jóge ci loolu, laa rayba fiihi zalikal kitaabu bokk, mu leeral leen ci leeral yu am solo ci nit ki ni mu war a selle ngir mën a laal alquran, ni mu war a selle ci xol ngir mën a jot leer ya, dégg maanaa ya. Waaw, mu ne woon nag loo xam ne dina am solo lool suñ bindu tey wi, alkitaab al googu suñ boroom da ci wane ne maanaam al gi lil istigraq la, maanaam daa duggal mboolem téere yi nga xam ne wàccoon na, ndax 104 téere la. Waaw, bu ko defee 100 téere ya daa dugg ci Zabur ak Tawret ak Injil. Ñetti téere yooyu noonu ànd ak téere yooyu ci duggoon daal di dugg ci alquran. Waaw, loolu tax ci fiñ toll nii sax ngir yeggale aaya bay laa rayba fiihi, sëriñ bi ne far sikki sàkka, waaw, moo nekk ci li suñ borom wax ne a siin. Waaw, loolu nag dina jaaxal ci déglu ci alquran. Lu sëriñ bi nam ci loolu, alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fiihi, sëriñ bi ne lim ci nam mooy amul sikk, laa rayba fiihi, sikk amul ci li dox diggante alifug alif lam mim, waaw, ak siinu wannaas, nga xam ne alquran dara génn diggante boobu alif lam mim ak siinu wannaas. Waaw, mu ne sikk amul ci li dox diggante boobu. Waaw, ndax mboolem téere yi Yàlla wàcce woon daa maam jiitu Tawret ak Injil ak Zabur yépp daa dugg ci ñett yooyu, comme ni mu la ko waxoon ci démb, loolu rek la la indilaat. Waaw, bu ko defee ñett yooyu yépp nag dugg nag ci alquran, ci alfurqaan, téere bi nga xam ne moo tàqale diggante dëgg ak neen, wala moo tàqale woon téere yooyu yépp. Ndax alquran buñ ko waxee mooy aljaamia, maanaam loo xam ne dafa boole, waaw, yu tàqale ko woon, waaw, dafa boole yu tàqale ko woon. Kon daal la mu la waxoon démb rek moom lay confirmé waat ci fii la amoon ca alga, nga xam ne alquran daa suuxal mboolem téere yi ci biiram dajale ko. Waaw, naka noonu itam loolu la suñu borom di wax ne loolu mu wax ne alquran dafa dajale mboolem téere ya, loolu sikk nekku ci, amul sikk sàkka. Waaw, diggante alif laam miim nga ba ca siin ak wannaas, sëriñ bi nee na diggante boobu sikk amu ci ne mboolem lu wàccoon ci téere yu njëkk ya ak la ñuy bari bari lépp a ngi ci biir alquran al karim. Bu ko defee sëriñ bi daa mel ni foofu lan moo ci topp kon hudan lil muttaqin. Foofu sëriñ bi wax ne al muttaqin, suñ borom mu ngi ci junj saxaaba ya. Loolu bu ñu yeggee ci wa bil axirati hum yuqinuun dana gën a leer, ndax mu ngay wax ne wa bil axirati hum yuqinuun inna saxaabata rasul sallallahu alayhi wa alayhim ridwan rasaxal yaqin fi qulubihim. Gis nga, waaw, ñoom ñoo am yaqin jooju, buñ ci yegg see nañ ko leeral. Waaw, di wax ba yegg si ci bay delluwaat di flashback, delluwaat ci ay bu njëkk ba, mu ne yaqin jooju ñu amoon wóolu suñu borom moo tax faliza zakarahumullahu taala fi awwali kitaabihi, moo tax Yàlla tudd leen ci njëlbeenu téeram bi di alquran ci suratul Baqara, ba noppi kañ leen, tagg seeni jikko, dig leen ak texe. Waaw, dal di wax ne leen, dal di wax ne hudan lil muttaqin, alquran daal ak njub la wala aji gindee la du jële ci lëndëm du jëme ci leer. Waaw, huda nag daa bokk ci turi alquran yi.
Waaw, yaa ngi dégg sëriñ bi ba muy sant Yàlla suñu borom ci Nuuru Daarayni, waaw, yassara lil qadiru ma ta'assara ala siwaaya wal huda li fassara. Waaw, gis nga mu ne Yàlla firil na ko téere boobu di Alquran, nga xam ne ak njub la, aji gindee la jële ci lëndëm jëme ci leer. Waaw, kon Alquran hudan, aji gindee la jële ci lëndëm jëme ci leer. Ñan lay gindi? Ñan la doon ak gindi ci ñoom? Mooy saxaaba yi, lil muttaqin, ragal Yàlla ñooñi, alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaat moo ci topp. Waaw, sëriñ bi nag alladina yuminuuna bil ghaybi jooju noonu firi na ko lu war a toll ci ñaari firin, ñaari firin. Riwaaya bu njëkk ba boo ndax loolu ñu doon wax léegi mu ngi ci téereb Jawaami'ul Kalim, waaw, ñu bàyyi ko xel. Laa rayba fiihi gi ñu doon leeral léegi itam moom mu nga ca majmu'a ba, waaw, majmu'a bu al-Suxra. Bu ko defee sëriñ bi solo nañ ci moom lu toll ci ñetti riwaaya yoo xam ne da ciy leeral aaya boobu di alladina yuminuuna bil ghaybi. Sëriñ bi nee na alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Sëriñ bi nee na ngëm de, imaan boobu mu wax ne yuminuuna, mu ne gëm ay xaybu, lu nëbbu, waaw, daa mel ni ab dëkk, daa mel ni ab dëkk. Taxawal julli nag mel ni dox jëm ci dëkk boobee. Waaw, infaq muy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Waaw, comme ni jaam yi xiif am jafe-jafe, nga yëkkati sa alal comme ni ko sëriñ bi di defee, di leen jox ñuy lekk, di faj seeni aajo, di dem ci daara ya di leen jox ñu mën a toog ci jafe-jafe yi ñu toll, nga xam ne du ñu loru bay génn di laaj ñu leen di jàpp. Waaw, mu ne joxe googu ci yoonu Yàlla maanaam day yéwénal te day dimbalee. Waaw, day yéwénal te day dimbalee ca dox boobee. Kon daal ngëm xaybu, gëm xaybu ab dëkk la. Taxawal julli nag ca waxtu ya, ca sart ya, daa mel ni boo ci nekk yaa ngi dox jëm ca dëkk boobee di ngëm. Waaw, joxe ci yoonu Yàlla nag day yéwénal dox ba, di la dimbali ca dox ba bu baax a baax. Nee na moo tax suñu borom ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, bu ngeen am dëgg-dëgg ak mbaax lu dul ni da ngeen a joxe ca la nga xam ne bëgg ngeen ko lool, sopp ko ci seen alal, ngeen yëkkati ca mu naqari lool ci seen bakkan, ngeen joxe ko. Waaw, sëriñ bi nee na joxe jullit bi, joxe aji gëm ji, waaw, da koy fullal ay yiiw, da koy yokkal ay yiiw. Waaw, nee na bu fekkee kàccoor bi nag ak joxe da koy fegal lu xaraam. Kon ndeke joxe lu ama am solo la, joxe dafa am solo. Waaw, mu ne ki nga xam ne daa yittewoo maanaam fonaak ak mbuuréent ay caaxaan, bu fekkee mu ngay joxe ci alalam ngir Yàlla, dana ko fegal tàbbi ci loo xam ne dañ koo sib. Waaw, lépp loo xam ne dañ ko sib dana ko musal ba maanaam dana ko gën a sori. Waaw, mu ne joxe nag ku dul ñooñu noonu dana ko fegal lépp loo xam ne dana ko ragal, ak lépp lu koy lor, ak lépp loo xam ne da koy feebarloo. Waaw, gis nga ca Masaalik mu ngi naa la sarax dana fekk jàngoro, sarax 70 deen yu ñaaw dana ko fekk ci nit ki. Kon gis nga joxe kon lu ama am solo la. Waaw, moo tax ni mu ko booyee ci aaya bi noonu, alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, loolu la leeral ne la imaan ab dëkk la. Waaw, taxawal julli lim gi teg wa yuqimuna salaata mooy dox jëm ci dëkk ba. Waaw, li lay dimbali nag ci dox bi ba nga yegg ak jàmm mooy mimma razaqnahum yunfiqun. Loolu ab riwaaya la ci sëriñ bi. Beneen riwaaya sëriñ bi da ciy wax ne alladina yuminuuna bil ghaybi, mu ne da leen di tegtale ca Yàlla. Waaw, al iman bil ghaybi nee na tegtal la ca Yàlla. Waaw, mu màgg moomee te kawe. Wa yuqimuna salaat, mu ne loolu de da leen di wommat jëmale leen ci suñu borom. Waaw, kon bu njëkk bi di laala la, tegtal la. Ñaareel bi wommat la, ndax tegtal rek doyut. Bu ñu la tegtalee nga toog demoo fenn du am njëriñ, waaye bu ñu la tegtalee ba noppi wommat la jëme la ci. Waaw, loolu nag mooy iqaamatu salaat. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, mu ne loolu nag joxe sa alal, loolu dalay yeggale nag ci Yàlla ba noppi saxal la fa. Kon dégg nga sëriñ bi déggin wu yéeme bi nga xam ne moom la am ci alquran al karim. Waaw, li nag ay xeet ay déggin la yoo xam ne lenn la rek ca la nekk ca moom, waaye la nekk ca moom ci alquran ëpp na di tàbbi ci ay téere. Waaw, loolu xajut ci ay téere. Waaw, duñ ne nekk ci nag, waaye xajut ci. Waaw, sëriñ bi la mu déggoon ci alquran, ndax alquran daa yaatu. Waaw, suñ borom firil ko ko nag, ku suñ borom firil alquran, yaakaar naa ne la nekk ca sa jëmm lépp yulli ko dina jafe lool. Waaw.
Kon gis nga weneen xeeti firin wi nga xam ne firiwaat na ko aaya boobu. Waaw, tënkaat na loolu noonu. Waaw, fi mu ko tënke mooy nee na loolu lépp nag lim ci nam mooy man samia wa tawajjah wasala wa makas, képp koo xam ne dégg na, waaw, dégg na woote bi suñu borom bii, waaw, dégg ko bu baax, waaw, mooy xam ko, wa tawajjaha daal di jublu ci suñu borom rek, ne ko dann rek jëm ci moom, nee na kooku de dana yegg ci suñu borom, wasala wa makas, dana fa yegg te dana sax ca moom. Allahu akbar. Kon loolu mooy tënku alladina yuminuuna bil ghaybi, mooy sama. Waaw, ci tënk li mu wax léegi. Waaw, wa yuqiimuna salaata mooy tawajjuh gi. Waaw, fa aynama tawallu fa thamma wajhullahi. Waaw, tawajjuh gi jëm ci suñ borom rek. Waaw, wusul ga nag mooy tarmis, loolu nga xam ne mooy infaaq bi, moo koy isaar. Waaw, bu ko defee sëriñ bi dal di ca tegaat ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Waaw, loolu mu ne suñu borom li mu ci nam bi iqaamati salawaatil xams, taxawee jullee juróom yi. Waaw, ku gëm koo xam ne nii yaakaar na suñu borom yërmandeem ëllëg ak fayam, maanaam na taxawee kon na jëf-jëf yu baax. Sëriñ bi ne jëf yu baax yooyu mooy ci taxawee jullee juróom. Waaw, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, du bokkaale ci suñ borom ak kenn. Mu ne loolu bil infaq mimma razaqahullah, mooy ci joxe ci li nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Waaw, inna alladina yatluuna kitaaballahi wala yatluuna kitaaballahi illa mu'min, wala yatlu kitaaballahi illa mu'min. Waaw, sëriñ bi di firiwaat li suñ borom wax ne ñi nga xam ne ñu ngay jàng téere bi Yàlla bi, mu ne te téere bi Yàlla boobu de muy alquran, kenn du ko jàng ku dul ku gëm. Waaw, jàng nag jëriñu ci moo tax ñuy wax. Wa aqaamu salaata wala yuqimu salaat al xams asalawaat al xams illa muslim. Nee na taxawee julli moom kenn du ko def ku dul ab jullit. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Mu ne wala yunfiqu mimma razaqahu llahu illa muhsin. Gis nga indilaat na la foofu kon maanaam liimaan ak lislaam ak lixsaan ci diggante imaan bil ghaybi bi nga xam ne moo nekkoon cosaan la, iqaamatu salaat di taxawee julli mooy taxawee lislaam, infaaq nag joxe ci saw ñaq mooy taxawee ihsaan di rafetal. Waaw, kon daal gis nga sëriñ bi ñu mu tënkewaat maanaam laaya jooju di alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Waaw, bu ko defee amaat na weneen firi wi boo xam ne mu ngi ci majmuwa bi, incha Allah bu ñu dellusee maanaam mottalee ci dal di jàll ci leneen. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فازأد لي بترك ددي.